Da nga bëgg dem Màkk ziyaare Kaaba ga, wala nga yóbbu say wayjur wala ay nit yu sax sa xol biir Màkk wala Médine, ñu ziyaare dëkk ji nga xamante ne mooy dëkku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba, woowal waa Makiyun Travel bi nga xamante ne ñoom dañ lay jëlee biir Sénégal, yóbbu la biir Màkk ci 1 100 000 francs. Ñoom ñoo lay jox billet d'avion aller retour boo xamante ne daf lay jëlee biir Sénégal, yóbbu la biir Màkk, delloowaat la biir Sénégal. Te li ci neex mooy que ni ñoom ñoo lay dalal ci hôtel bu neex boo xamante ne dañ lay jox ndékki ba pare jox la reer boo xamante ne buffet lay doon, maanaam demi pension. Te it ñoom dañ lay boole guide religieux boo xamante ne moom moo lay jàngal ni ngay defee omra biir Sénégal. Ba pare boo eggee ba foofu du la bàyyi, ndax dafay am assistance totale. Ci 1 million 100 yi, ñoom ñoo lay jox visa bi tax nga mën dugg biir Màkk. Ñoom ñoo lay gérer transport yi nga xamante ne foofu nga koy defee. Te it ñoom boo ñëwee ba foofu, booy ñibbisi, dañ lay jox 5 litres ndoxu zam-zam boo xamante ne mën nga ko indiwaat biir Sénégal. Assurance sax ñoom ñoo la koy jox. Li ma gën a neex ci mbir bi mooy que ni di nga mën visiter endroit yi nga xamante ne ci ay nettali yonant bi rek nga ko doon dégg, wala nga ko doon dégg ci ay firi alxuraan kese. Inscription yi nag, le 23 janvier bii lay jeex. Départ bi le 5 février, retour bi le 13 février. Pour inscrire, mën nga woote ci 77 527 51 88 wala ci 78 421 24 83.